Merci beaucoup, ami internautes yi ñuy suivre à travers des prod. Amati nañu mbégte, kontaante jàkkaarloo waat ak yéen, ah, di leen nuyu bu baax a baax, di leen kontaane saa su nekk. Ne leen nag kay toog tey dafa changé ti couleur comme ni mu koy defee rek. Nee naa la ñun ñoo raw arc-en-ciel, fu ñu neex la ñuy génn. Tey nag dañoo seet si jàmbaar ja nga xamante ni jigéen la bu mën góor, ah, ñu naan tubaarkàlla, jigéen fàq tëdd yi dañuy teel a xëy, guddee wàcc, lu ñu am def ci seen bopp ak njaboot gi, tubaarkàlla. Yaakaar naa ni kanam gi war ngeen koo xàmmee, table bi tamit war ngeen koo xàmmee, mu ngi lëmbe TikTok bi, mi ngi toj réew mi. Oumy.
Waaw.
Maa ngi lay kontaane.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Bëgg naa la lu bare bare.
Ma bëggee.
Nuyu naa la, bàyyi nga nuyu internet yi.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu sama waa koñ, waa Géejawaay, di nuyu àdduna bi, di nuyu diaspora bi, di nuyu ñëpp ak képp ku may bëggee ci TikTok bi rek. Man Oumy maa ngi lay nuyu, di la bëggee.
Ay ca jaajëf. Comme ni ñu koy defee rek, ziar kilifa diine, kilifa aada, ñaanal leen, waaye wëlbatiku sàkku ci ñoom ñaan. Gannaaw noonu nag, ñaanal ñi nekk ci néegu lëndëm yi, maanaam prison yi, ñi tëdd ci hôpitaux yi tamit. Et di wax rek saa su nekk, on est de tout cœur avec vous, yéen ñi ñuy topp ci réseaux sociaux yi, lu ci mel ni Facebook, Instagram, YouTube, ah, yéen ba ci TikTok bi, bàyyiwuñu leen. Oumy.
Waaw.
Ñu bëgg rek nga wax àdduna kan mooy Oumy.
Waaw.
Ak lan mooy Oumy?
Benn xale bu dëkk Géejawaay, nekk ak waa koñam, di ambiance fu mu toll. No stress. Waaw, di xëy nag di liggéey, daaj taabalam, di ci daan dooleem, di fa xaar Yàlla. Waaw. Den taalibe Sëñ Fall la daal. Maa ngi nii toog.
Oumy, ñu gis saa su nekk rek buñ la gisee ci TikTok bi ngay jaay ndékki, Oumy mi ngi ambiance, Oumy mi ngi fecc ba nit ñi loolu da leen di jaaxal. Pourquoi nga jël style boobu?
Waaw, loolu nag daa yàgg ci man. Du tey, dafa yàgg ci man parce que suñu waa ko ñu ngi nii, ñu mun nañ maa seede. Ba ma nekkee xale ba tey laa bëgg affaire yooyu. Doon ànd ak samay mag. Baye Modou. Mu naan tëgg sabar, fu ñu tëggaan sabar, maak sama xarit yi dañ fa daan dem, ñooy toj taani beer bi ñibbisi. En même temps Maale Mbay bi mu nekkee fee sëñ Assane gi nekk fa, am fa kër di fa répété, maa daan nekk foofu di leen toggal añ. Maanaam man damaa yàgg ci ngéwal gi daal, ambiance daal dama kaa màggaale. Waaw, ma dëkk ci koñ boo xam tamit fépp aar la. Gi ko xam Géejawaay xam ne yëpp dëkkub aar la.
Dëgg la.
Waaw, gars yi gis nga Ablaye Sall, Baye Modou, Mbooy ma jaaga. Gars yëpp ñu ngi ci biir koñ bi. Yaa ma gën a xam ambiance daal, sama yëf la daal. Sama yëf la man daal, man damaa bëgg bruit. Man boo naa xaas départ na.
Neen xaas ma dégg. Oumy, nee naa xaas.
Waa Sall ñëwal.
Nee naa xaas. Waaw.
Sama waa ji ba sonn loo bëgg ma nga sonn, bëgguma la sonal ba sonn loo.
Ndeysaan.
Xoolal.
Xam nga ne na moon
Waa nag gëj a gisee, gëj a gise rek.
Yéen xam nga ne na moon.
Waaw, gëj a gisee, gëj a gise rek.
Yéen xam nga ne na moon.
Waaw, gëj a gisee, gëj a gise rek.
Xam nga ne na moon nañu.
Waaw, gëj a gisee, gëj a gise rek.
Waaw, ay te nii la ñu koy waxee saa su nekk rek. Oumy, nga war a ambiance, war a jaay, client yi ba du am léeg-léeg ñoo xam ne dañ lay mere ci loolu?
Dañ ma comprendre. Dañ ma comprendre ci loolu yëpp, dañ ma ci comprendre. Des fois da ngay gis ku ñëw sax, ambiance bi la fi indi, xam naa ne ndékkoo ambiance bi la fi indi. Mais dinaa def tout ba nga bég, ba doo mer, ba nga bég ba dem. Dañ ma ci comprendre, xam nañ loolu sama bëgg-bëgg la. Booy xale dañ ma bëgg ci loolu. Barki dem bi ma demee Touba, xaw ma lu ma màggal ak booy yi naan gëj a gisee ay toq toq. Mu nekk lu ma neex parce que dama lii dama ko yàgg bëgg. Mu nekk lu ma neex, dañ maa comprendre. Bu ñu ñëwee ay waay jaay yaay ma. Damay boole feebar sax te teewul damay ambiance. Damay feebar mais damay bëgg lu leen neex ba dama leen di ambiance ak fu ñu toll. Comme que tàmm nañ ko ci man rek, du ma ko mën a bàyyi. Waaw, noonu la laay su ma wàccee rek daal di naan garab tëdd.
Mais Oumy, jaay ndékki yombul. Bari na jigéen ñoo xamante ne tey soo leen ko doon sant duñu ko def. Nga jongoma lool, tubaarkàlla, toll ci sa digg ndënd, macha Allah, mel ni nga war a mel, ba pare jël jaay ndékki def ko sa ambition. Tey lan ngay wax xale yi nga xam te ne ruus nañoo yëkkati sax mbuusu ndox di ko jaay?
Waaw, loolu seen tolluwaay rek ak seen gis-gis. Sama xarit bee toog, paaram la yor, lépp luy diw ak saabu mi ngi ci. Moom it bu jëkkëram envoyé day jaay conteneur am. Sama waaja ma nga ci néegi Espagne, moom itam di daan dooleem. Kon pourquoi tamit man Oumy waruma mën a daaj sama table toog jaay? Lii laa sentir. Te dul fii rek laa njëkkee, ñoom ñi xam nañ li may wax, du fii rek laa njëkkee. Liggéey naa lu ne man. Liggéey naa lu ne. Man Oumy jaay naa lu nekk, liggéey naa lu nekk. Lu jaay sama bopp ak taxawaalu rek. Waaye liggéey naa lu nekk ci àddina ngir rek bañ a toog. Kon jaay ndekki bi daa nekk finition bi rek. Toog fi xaar fi Yàlla, di ñaan Yàlla. Yàlla bàyyi ma ci, jàppale ma ci, kàttanal ma ci ba borom kër bu ma noppal fekk ma ci. Loolu daal la.
Kon Oumy, amagoo borom kër?
Amagoo borom kër.
Looy xaar nag yéen tamit xale góor yi, lan la?
Waaw, Yàlla ñëwagul rek, gis naa ko.
Yéen lan la? Ah, Oustaz Banaya, xam naa mu ngi siiñ nag, mu ngi nële Sultan Aliou mu ngi siiñ. Njaga, génnee sa loxo ci soos bi, attanoo ko, xam naa li ma la wax. Ah Oumy, tey jii bu fekkonte ni am na benn conseil boo jox ndaw yi, lan lay doon?
Ñu liggéey, respecté seen bopp, te maytu yenn yi ci àdduna bi, parce que dëkk bi léegi ñaawteef yi bari na torop torop torop. Heure boo xëyee yaa ngi dégg lu la yéem, heure boo xëyee yaa ngi dégg diw rend na, diw ray na, diw jam na. Ñu moytu, ñu moytu, ay ndaw lañ, ay ndaw lañ, suñu yoon jeexagul. Nañ jéem a jël, bu dee góor ñi, xale ndaw ñu dem liggéey, kuy jàng nga jàngi, bu dee jigéen ñi, kuy jàng nga jàngi, ku liggéey, kuy liggéey nga dem liggéey, te moytu yu bëri lu sa yoon nekku, sa yoon nekku ci. Lu bëri ngi xew ci rek réew mi, lu sa yoon nekku nga dugg ci rek moo la ciy fekk. Ñu moytu lu baree bari bari bari. Kiy xëy di liggéey ak kiy xëy di wax bokkuñu. Bokkuñu.
Dëgg la.
Bokkuñu, weer bu dee bokkuñu. Waaw, moo xam ñu gën a góorgóorlu rek. Ñu gën a góorgóorlu rek.
Oumy amul compte TikTok, compte TikTok u Sall Ngaari ci la ko ñëpp di gisee. Sa relation ak Sall lan la?
Sama rakk la. Daf maa bëgg. Ablaye Sall daf maa bëgg ba ma xam ko. Su ma ñëwee ci programme, bu ma séenee day bàyyi li muy def, dugal jiñ sabar yi dugal ma. Su ma ñëwee, même moo toogee di ko seetaan ba mu pare, Ablaye Sall wala ma yëkkati xaas bu bari jox ma. Fu mu am rek ci àddina, fu mu am programme ci àdduna rek, dina yëkkati xaalis na mu Oumy am. Wala allo Oumy, dama am programme fii, na nga ñëw poste, gaa yaa ngi lay laaj. Su ma dugg see rek bàyyi na lépp li muy def, daa di may ba damay bàkk ma daa dugg si. Mu nekk sama xarit nag, fajar la fi ñëw. Senelec lay liggéey, daa métier de tëgg du sa tëgg du métier de. Sancem lay yor di liggéey, mi ngi nii, ay courant lay defar, mi ngi nii. Sancem la yor di wut ay xaleem ñu topp ci moom, muy engagé sànce di fa dem di fa liggéey. Su amul sànce dem jël ay sabaram dem tëggi. Mais fajar lay xëy Senelec, kenn du des, ñëpp fii lay gaare oto bi, ñëpp wàcc ñëw ndekki si. Moom it fu mu xëyee balaa dem bu Senelec dina ñëw ndekki ba pare soo ko dem. Fii la ñuy maak moom, fii la ñuy TikTok, fii la ñuy defee lépp. Fii la may fekk maak moom. Su ñëwee ma ne ko damaa kale benn, nañ ko tëgg. Mu tëgg, ma way, ñu fecc. Sama rak la, daf maa bëgg, barke Serigne Saliou, daf maa bëgg. Sëñ Fallou xam na loolu, daf maa bëgg. Sall moom borom baax.
Léeg-léeg ñu gis la booy jaay sax doo toog di fecc, danga naan bëreet jug taxaw tiim client yi, bàq lu neex, fecc lu neex. Oumy, dëgg du neex.
Waaw, loolu sama yëf la. Loolu moom sama yëf la moom. Dama doon fecc. Dama daan fecc. Dama daan fecc.
Fecckat nga woon.
Non, du ma fecc kat, mais comme que Yàlla fi ñoo def, ñun dañoo yoroo ci géwël yi. Dégg sonoon ñu loolu. Ñuy fubal déggoo. Ñoo tax rek.
Dëgg la.
Foo ñu fekk rek. Ñun man boo nee bëri rek départ.
Kon yow doo géwél?
Non, du ma géwél, séeréer laa.
Nañ leeral loolu. Oumy du géwél, séeréer la.
Séeréer laa.
Waa léegi géwél nun war de Sall kaay.
Waaye léegi boo aar nefee nag.
Wool ma Sall, da ngaa arnaqué.
Boo aar nefee nag.
Ah, bu aar moo nef wala da ngaa arnaqué ngéwélu jàmbur?
Aar na Dama aar na ke ba pare, aar daa nef, aar bi yaatu na.
Sall kaay nii, Sall kaay nii ñu wax doomu yaay Oumy.
Waaw, sama doom la. Waaw, Oumy moom day ku baax, nekk sama jigéen, nekk sama xarit. Kon xam ne saa bu ma duggee suñu bureau, suñu ndekki agence yi day leer ay mburoog bër rek yooyu. Waaye lu ñu fa mën a teg nag, fa laa ko naan ñu ko dawal oto bi ñëw ba fii ndekki ba suur, delluwaat sama bureau. Ndax nag day ku baax vraiment. Xam nga, première challenge bi ñuy def, damaa jógee suñu agence ñëw di dugg si fii, mënu Oumy dikk na ci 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 jararan moo xamoon naa ne dina ñëw rajar ca pax ceek ki jërëj gis mu dem gindaj ta ran daj ta ran taj ta ran gindaj ta cër ca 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 rek jërëj mu wër àdduna. Am déggoo ma, mu xëyaat defaat beneen ba muy joxe tatal naan maa ngi ni pharmacie Mosaan di ko jox, mu ñu xëyaat mu laalaat toq toq.
Jugal wan ñu toq toq. Maa bëgg nga jug taxaw, Oumy, wan ñu toq toq.
Bàyyi waay.
Déet, ah déet, Oumy jugal.
Toq toq bi Oumy day créer rek, Oumy day créer rek.
Léegi Oumy jugal wan ñu toq toq.
Sall ñëw ko.
Moo toq toq ki kin ta cekki jërëj ki ji moo toq toq Oumy kin ta cekki jërëj Oumy Mbacké toq toq ki ci kin ta ki xam ne ki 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 rek jërëj ki xam ne mënu ma ko muñ quoi. Man mii di ko yóbbu sax, dama ko yóbbu ba pare rek ba dee sànni téléphone bi ne am na vidéo yoo xam ne moo ko doon dugal, kenn waxatu ko ndax ay ree moo ko yàq. Ndax kii mënu ma ko déglu, mënu ma ko seetaan, damay retaan rek billaay. Mais nag mu nekk ku baax vraiment, ku koo xamante ne day sama lépp, wax dëgg Yàlla.
Oumy, bu la neexee nga jaay de, Oumy jaayal. Wool nit ñi ñu ñëw nga jaay leen.
Dañuy ñëw jënd, boo yaa ngi jënd, boo yaa ngi jënd.
Nan jënd, ku jënd jaay ko.
Waa client yaa ngi taxaw boobu ba léegi, Émission bi la ñuy xaar, mais fi mu toll nii ku bëgg a jënd mën naa.
Ku bëgg jënd jaay ko ci biir émission bi.
Yàlla xam na ni sama xarit am naa sàddi su ginaar, am naa sàddi su yàpp, am naa.
Ummi, lu ne ci bool bi ki ci bi ginte cakki jërëjëf. Ummi, lu ne ci bool bi ki ci bi ginte cakki jërëjëf. Yaay, lu ne ci bool bi ummi ginte cakki jërëjëf. Ummi, lu ne ci bool bi ki ci bi ginte cakki jërëjëf. Ummi, lu ne ci bool bi ki ci bi ginte cakki jërëjëf. Xanaa dégg nga.
Waa lii tamit ay ñun fu ñu jëm li fuñ koy waxee.
Lii daa tooy.
Lii exclusivité des Prod.
Daa tooy, bàq la. Lii nawet la, daa tooy xepp.
Dëgg du neex.
Waa li sans la amul yàq. Ndax nag am na lépp ferbale la. Léeg-léeg nga romb jaako ndékki boo xam ne barki Serigne Touba Mbacke day fas kanam gi ba ci ginnaaw gi. Te àdduna du noonu. Lekk boo ko dee joxe day ànd ak am ki nga jox lekk sax day sawar quoi pour man. Mais nga jox nit lekk mu nga ko jaay ba pare muy fay ba pare nga boole ko ñàngal sa kanam gi, fas sa kanam gi di mel ni ku wérut. Man xaw ma loolu, man ambiance daa xam.
Wolof nee na boo bëggee lekk cere jaboot faaw nga nax doomam.
Noonu demee nag moo tax nag Oumy, wax dëgg yàlla, place bi ñëpp fi la ñu tekkee.
Waaw, loolu dëgg la.
Géej képp fu ne la ma nit di wooyee ñëw fi di nekk si. Kon loolu rek ab sant la. Waaw, vraiment ñu kontaan ci trop trop, wax dëgg yàlla. Nit ñi nag di ko envoyé message si kii bi, gis nañ ko, nit ñi bëgg nañ ko.
Man avant ma ciy jot dama message ba sonn.
Waaw, non.
Jox ma numéro Oumy yi mel ni tulleeg màlle.
Non, bëgguñu woon sax affaire télé yi, mais c'est la première fois ñëw kii ndax nag.
Prod la.
Waaw.
Lu ñu bëgg am.
Non, télé bi moom man xaw ma yéen gàllaaj nag am ngeen ko de, ndax télé bu ne ñëw na fi ñun ñu rejeté ko.
Dañoo xew nag.
Waaw, mais ut leen muslaay nag, ndax nag seen xew gi kenn mënut a wax lépp de.
Génne la lu doy waar. Waay, single bu doy waar. Loolu
Non, loolu day ñëw après koor gi lañ koy génn.
Léegi dañ ñuy may en exclusivité. Ñun fu ñu mës a dem may nañ ñu exclusivité. Loo wax ci single bi lu doy waar tuuti rek balaa ko gars yi di sàcc.
Kumi single bi Baara Mbaye la. Jërë Sall ñëw na ci, way nañ ci Oumy Mbacké, way ci place ndekki bi, maanaam li ñuy TikTok lépp way nañ ko ci ndekki ci single bi. Dañ koy waaj a clip nag, clip bi dimanche prochain le 20 la ñuy commencé clip. Clip bi day génn jour Korité, ndax instant bi ci koor gi la ñuy waaj a dugg. Moo tax clip bi day génn jour Korité lay génn, mais instant bi ñu commencé tourner clip bi quoi. Waaw, nan bàyyi noonu rek ba.
Tubaarkàlla, dama leen di booleeg producteur bu mag bi ci réew mi. Nee naa leen kooku lu mu produirul baaxul, mooy borom Des Prod. Ah, Des ma nga foofu ci États-Unis.
Nga ne?
Waykat bu fi baax fi mu ne nii ci réew mi teg na la loxo.
Loolu.
Dëgg du neex.
Ma ne Des dañ koy waxtaane rek.
Waaw.
Oumy Mbacké ngi nii, Sall ngi nii, Des yaa fi ne de, ñëw rek fi nooy nepp kase.
Naan ko des yaa sa loo ma yee te doo dikk lu mukk.
Ki ci bi ginte.
Boo ma woowee ma ñëw, ku mel ni man dikk.
Wuy DS ki ci
yaa sa loo ma yee te doo dikk la mukk.
Nga na ma dikkal.
Sama woowee ma ñëw, ku mel ni man dikk.
Moo tax DS yaay Samba Sagna, yaay dëkk Gàmbi Yaa so coo courant gallax ndi ko asib te doo dee.
te ñeme lu miti.
Yaa du bulu moteur sans radiateur, yow yaa ma yéem.
Waaw.
Du fëq du bënn, kenn du ko ñaam bas garantie la. Dee sa moom.
Ay ca dee sa moom, loolu foor na, ah, loolu foor na, tubaarkàlla, macha Allah. Oumy, dañuy bàyyi rek nga joxe sa kàddu yu mujj pour bañ la téye, ndax client yaa ngi nii taxaw ñëpp di la xaar. Di la wax rek waa Des Prod ñoo fi jaaroon.
Kontaan naa. Parce que li nga wax rek, message nga ma ba sonn. Woo nga ma. Mi ma mujjee woo maa ngi Touba. Waaw, woo nga ma ba sonn, nit ku baax nga nag, bàyyi woo ba nga jàppee ba léegi bàyyi woo. Maa ngi leen di ñaanal tamit site bi ak télé bi yëpp na dem foofu kawe seen jot. May ñaanal nit ñi rek ñëpp am jàmm. Di wax tamit ñu jàppale ma rek, jigéen laa la, damay daan sama doole. Mënoon naa defi leneen nit te ko nit du neex ñeneen ñi ci des. Ndax man xam naa ne ñi ma bëgg ëpp sama, dama naan sax amoon noonu koo bëgg yaa ko koo bañ yaa xam. Sama yoon nekku ci, ndax ñi ma bëgg a tax. Barke ci yonent bi ma bëgg rek ñu jàppale ma te xam ne jigéen laa, damay daan sama doole. Sosuma ci kenn, maay demal sama bopp. Di ñaanal waa koñ bi ñëpp am jàmm. Samay doom fi nekk, samay xarit ñoom ñëpp. Dañ may toog, dañ may grillé, may xuloo ñoom, di jubóog ñoom, samay xarit lañ. Samay doom ñii samay mag leen jur, ñii dañ may leen jural, ñii samay xarit lañ, ñii samay lépp. Kii Mareem sama xarit la. Awas ñoo bokk baay, sama rakk la. Ak ndeex ummi sama maquillé bi nga xam ne fu ma dem mooy maquillé ci àddina. Sama njaago baa ngi noonu. Di gërëm nag sama gaynde gi, sama waa ji borom Espagne, Angèle. Daf maa bëgg. Sama xarit la. Ku nekk la ma boole ci àddina. Moom yaakaar ne àdduna man maa fi artiste, moom man la def artiste bi de. Man la def artiste nee na yoo.
Ndeysaan.
Barki unité bi. Ah, ku damay jékki-jékki nit woo ma téléphone na ma Angèle moo ma booleeg yow. Njaago yi nag nekk sama fans. Bu ñuy xewle, lu ñu mënti xewle, dañ ma ciy boole ñoom ñëpp, di ma invité, di ma invité ci ay programme à cause de Angèle. Bu ñu ma bëggee tey ba ñoom ñëpp di ma xëccoo. Ku ci génne sax T-shirt bu bees wala dara lu bees, da nga naan joxal ma ko Ummi mu solal ma ko ancu, waxal sa xarit bi mu solal ma ko. Ma estati billahi wallahi taala, lépp ci Angèle la. Lépp ci mu bëgg ma. Su ma dama bopp day métti, Angèle yónni na seen waa kër na leen jox Umbaaki mu dem hôpital. Bëgg ma. Yaay mama Sophie, maa ngi koy ñaanal foofu mu nekk.
Ndeysaan.
Yàlla na ko suñu xewal suñu borom fekk, Yàlla bàyyi ko jëkkëram.
Amiin.
May ko jàmm foofu mu nekk. Kontaan naa ci moom trop. Di gërëm sama yaay ji Njaay Jaata. Xam ne ndeysaan ndey ju bëgg doom la. Waaw, joom ju ma jaay ju ma bëgg la nag, di ma jàppale saa su nekk. Ummi defal nii, Ummi waxeel nii. Di gërëm sama papa moom itam, Pa Moutin. Ku ko xamul dégg nga ko. Waaw, maa ngi sant nag sama doomu baay. Sama doomu baay bi nekk kees. Nday Faal. Magi Maara ak Farba, maa ngi leen di gërëm, naaru yaa daba, maa ngi koy gërëm.
Ndeysaan.
Ak sama doomu baay yi nekk fii yëpp ci kër gi, ñoom Nabu. Sama jabare Ayda ak Mbayang. Ak sama mag yoo xam ne dañ maa bëgg. Muy Ibulaay. Mi ngi France. Mais feet bu jot daf ñuy jox xaas pour ñu feetu. Di gërëm sama taw papa tamit, Pape Ak Alassane ak Nabi.
Mais Waaw, ñëwal.
Ak papa seen sama doom ji nga xam naaru na koy saw.
Ndeysaan.
Kenn du moom ci man. Gis nga bàyyi na li mu doon def yëpp. Ñëw toog ci sama wet. Maa ngi koy gërëm ak soxna Jaaratu Laay chéri Ousmane. Ak Ayatin. Xam ne maa topp ci moom, sama gaañ la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Baay Yaay Fall boobu. Taalibe Cheikh Ousmane Mbacké Noreyni. Maa ngi koy ziar bu baax.
Mais gars yi dañuy laaj Oumy national, est-ce que Oumy xalaat nga bés jot nga déplacer table ji yóbbu ko feneen foo xam ne ku bëgg am accès ci yow dina am accès ci yow? Parce que fii xaw na sori tuuti de.
Kanting bu mag laa yoroon. Waaye mairie bi bi ñuy defar fii lañ teggi kanting bi. Ne dañuy defar fii jardin. Dañ lay jox frais et cetera et cetera yooyu, te gisuma boobu ba léegi gisuma dara. Man toog ba sonn, xaar jaabante ba sonn. Ma daaj sama table, daaj sama mbaar, xaar fi Yàlla. Mais tey ñaan naa Ummi nekk ci leneen. Feneen fu gën a mag fu ma ñëpp di fekkee. Man su ma soñoon damay yor restaurant bu mag. Ñëpp di ñëw. Ñu toog di ambiance. Pourquoi waruma ko mën a am?
Dëgg la.
War naa ko mën a am. Jigéen laa, damay daan sama doole, kenn fekk siwu ma ci lu ma am, maa ko ñafe sama bopp. Ñaanuma ma Samba, ñaanuma ma Demba. Wallaay war naa ko mën a am.
Est-ce que boobu ba léegi bi nga demee demaat demaat, est-ce que fi mu ne nii jéem nga delluwaat pour gëstu xool xam wa ilaa ngay joxe sa ay numéro téléphone, def ay affiche, am say cag-cag yoo xam ne man leer na ma ne am na ñoo xam ne am nañ envie ndékki ndékki Est-ce que yow jéem nga créer loolu, jéem a ut ay cag-cag, joxe sa numéro téléphone, comme ça ku bëgg ndékki Oumy woo la, nga jox cag-cag bi mu yóbbu mu ñëw?
Waaw, loolu dëgg la. Waaw, loolu moom defaguma ko. Loolu moom defaguma ko, mais tamit am na li nga wax rek, am na ñoo xam ne bëgg nañoo ndékki, dañ ma koy wax sax. Ne ma li mu sori rek ma jaaxal ak fi nga nekk, mais damay bëgg a ñëw foofu ndékki si. Mais te su ma sañoon tamit loolu man dinaa ko am, te ñaan naa ko Yàlla, gis naa ko sëñ Fallou mi ma yaakaar. Dina ma ko may. Yàlla baax na. Waaw.
Yàlla baax na. Léegi dañ lay bàyyi nga joxe sa numéro téléphone, wax képp ku bëgg a ndékki si mu woo la. Kaa bi, kaawu numéro téléphone bi. Léegi garaaw, léegi kaa bi dañuy jox kii mu joxe la sa numéro téléphone.
Kaa yaa ngi noonu démarré na.
Ah.
Kon papa.
Waaw, papa, joxe numéro bi.
77 868 86 45. C'est Oumou Mbacké. 77 868 86 45.
Waaw, kon numéro baa ngi noonu, képp ku bëgg a jot Oumy rek.
Ku bëgg a jot Oumy.
Te jàppale ko te Yàlla rek tax. Numéro baa ngi noonu.
Surtout loolu ma ne ñu may envoyé message Oumy, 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 Oumy daa sonn ci Oumy, Oumy yi. Numéro Oumy ngi noonu, da leen ko woo, di ko Orange Money, di ko Wave, ndax nag loolu dafa métti de. Di bëggal nit. Am na koo xam ne ci lalu hôpital la ne, feebar feebar 0 minute mu dee. Oumy la seetaan ne bërët jug.
Dëgg la.
Wave na ñëw. Yaa ngi dégg?
Ko bëgg Sall.
Te it am na ñoo xam ne dañ may jaxase ak Oumy, naan ma Oumy Ablaye Sall am na ñu ko jox xaalis te joxul.
Waaw, léegi defal ndànk.
Waaw.
Xam nga loolu day am souvent ci ay
Waaw, am na ñu bari na ñu ma ko wax. Naan ko Oumy Ablaye Sall ñu ngi koy jox xaalis te joxul. Buuse. Ça fait l'occasion, Buuse Ketchup. Oumy yaa ne woon di nga ko jox téléphone. Gisaguma téléphone bi.
Boucher.
Boucher Ketchup sama xarit la. Ma bërëm le 19 sargal Pape Diouf mi def Grand Théâtre. Boucher, man Ablaye Sall ma ne téléphone Oumy bi moom rek la ñuy xaar. Waa place yëpp moom la ñuy xaar. Na téléphone bi ñëw. Yaa ko waxoon nag te loo wax lu ne def ko. Dëgg du neex. Boucher moom.
Léegi nag dañuy tàggatoo ñun waa DS Prod ba pare, bàyyi leen ak micro bi ngeen jug taxaw yaak Sall ambiance ñu tëjee ko. Dëgg du neex am déet? Waaw kay. Ay ci kon jaa ngeen jëf yéen ñi ñu doon bàyyi xel. Ñoo ngi woon fii tey ci table Oumy, comme ni ko ñëpp di waxee rek, lu ne ci saak bi la ñu wax, waaye léegi lu ne ci bool bi moo xew. Dëgg du neex. Ay ci kon merci beaucoup, bien des choses à tout le monde, rendez-vous à très bientôt. Ciao ciao.
Oumy.
Waaw.
Dëgg tollut noonu. Way ñoppet ñoomet wuy yoos danu maa yoot wuy ñoppes ñamet Danu maa yoot.
wuy yoot téléphone. Téléphone bi lan sàcc.
Sama allo.
Këcc bi ginte.
Waaw, comment ça va?
Oui, sama nday ginte.
Waaw, allo allo.
Oui, allo allo.
Waaw, dañu maa yoot. Way ñoppet ñamet wuy yoot danu maa yoot.
Oui, sama nday ginte.
Ay xoli kese.
Nga na ma.
Ak déglu kese.
Nga na ma.
Man de waxuma ko. Ay allo allo. Sala, comment ça va? Waa allo allo. Waa, comment ça va? Ay allo allo.
Cari cari ca pax gi ra ra ki cari ki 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 jaas ki ca ki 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 cat ki cari ca pax gi ra ra jërë.
Waaw, ñoo fi jaaroon kontaan continuer.